Mais yow mënoo nekk ci réewum jàmbur di sonn, ñëw ci réew gën a sonn. Aéroport li fi muudu muudu yi daj ak ñuy tukki, kenn xamul nu mu toll. Loo yor boo ñëwee ñëw la lii lan la, ah, di leen bundu xataal. Bu ñu wàccee fii def une heure temps ci biir tàpp bi di xaar wëlis. Mais loolu bu yàggee da ngay frustré wu, te buñ frustré woo, ñii frustré wu, mbër yi frustré wu, làmb ji ñee frustré wu, bu yàggee bu ndajee day indi problème. Bombe à retardement lay doon, te man bëgguma loolu. Moo tax may alerte ni wax président na jël ay matuwaayam. Daane gouvernement bi, tëgg gouvernement fii le 15 juillet, jël ay nit yoo xam am nañu expérience, am nañu xam-xam, dénk la ñu doxal. Parce que fi mu toll nii ñeenti at, ñaar at moo leen dese, ah. Parce que ñaar jàll na daanaka, mu des ñaar, parce que beneen at bi ci la élection di am. Muy 2029.
Te loolu début février.
Ci début février lay doon. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Tey boo xoolee nga dem ci suuf nii, dem ci taximaan yi, dem ci ñi xale yi toog, jakartamaan yi, mais ni ñu doon waxee ak ni ñu jàppe woon, mais léegi wàññi ko na. Loolu man mi nekk si ñoom xam naa ko fa, parce que ñu si baree bari seen yaakaar dafa tàmbale tas.
Ñëpp a ngi yuux.
Il faut que ñu am ay nit yu mel ni ñun ñoo xamante ni comme ñooy continuer di wax ak ñoom, di leen jàppale. Xam nga comme mu ñu gis ñee ñu ñuy gis, dalal seen xel. Loolu si loolu laa nekk. Moo tax fi mu toll nii maa ngi dajale ay nit yu bari à tout moment kenn woo ma, mu wuyu téléphone, dimbale ko, ñaax ko ni ko góorgóorlul di dana baax. Dalal xelam, parce que il faut ñoom ñu leen dalal seen xel.
Yow tey wax nga ko, ñoom nga jàppale ndax Ousmane nga xam, parce que c'est vrai que combat yi ngay wax doon nañ la gis ci biir combat yooyu nga ànd ceeg moom.
Waaw.
Est-ce que ba ñu faloo ak léegi, maanaam ni nga demee ba sentir ne dëkk bi metti na, est-ce que jot nga jéem a dugg ak moom en contact, moom Ousmane Sonko ci boppam wala le président de la République, pour mun ci waxtaan ak moom si situation réew mi ak tolluwaay bi?
Waaw, parce que Ousmane Sonko gisante na ñaari yoon. Am na lu ñu jot a junj. Mais toog nii pour wax si affaire réew mi defaguñ ko. Loolu dana am. Parce que Ousmane Sonko mënul dem sans man.
Mënul dem sans yow.
Déedéet.
Lu tax nga wax ko?
Dama xam li ko mën a compléter man la. Man maa ko mën a compléter fi mu bëgg àgg ma àgg fa. Te Sénégal yemul 2024, 2029 mi ngi ñëw, 2035 mi ngi ñëw. Te ku nekk ci réew mi ngay politique, boo sañoo am Cheikh Abdou Bara Dolly sa wet.
Mais lu yéeme nga nekk di wax nii ah.
Ah oui, parce que loolu xam na ni ñuy wax nii ci kaw, mais tey boo yoree boroom xam-xam yi daan xam ni maanaam leer gi war a doxal Sénégal ci gouvernement bi bokk naa si, bu ma si duggul du dox.
Ndeysaan. Ah, loolu moom mu sell mi dina ko dégg.
Loolu moom mooy li wér. Moom xam na, nit ñi xam nañ, ñi xam am nañu xam-xam, xam-xamu gis-gis. Xam na lu mu duggul du dox.
Doo ñamal Source A tuuti wala Actu 5 TV tuuti?
Non, loolu secret la, parce que bu la ko Yàlla baaxee, borom gis-gis rek ñooy comprendre. Mais en tout cas ñun wax naa la ne la dama ànd ak moom 2017. Jàppale ko ci assemblée, muy xeex jàppanteeg mbari si la ñu koy néewal doole, ma ànd ak moom, Adji Sarr ñëw, ma bàyyi sama yitte yëpp ànd ak moom, dagg sama voyage ñëw ànd ak moom jàppale ko ba dugg kaso. Dëgg Yàlla loolu laa ko mën a la ñu nangu samay kër, tëj sama entreprise, sama doom feebar fii, loolu lépp ma ànd ak Ousmane.
Di muñ.
Di muñ. Parce que nit bu fekkee da ngay politique, day am yoo xamante ne bu la ko tegee da ngay xam ne nekkal sa réew moo tax ñu teg la ko.
Effectivement.
Mais bi nga xamante ni loolu lépp am na, ma suur Macky Sall 12 at yi mu yor réew, musuma bokk ci nguuram. Te bu ma soxloon alal wala poste jamono yooyu noonu, lu ma leen laaj jox ma ko, parce que man maa yore woon Touba. Te sonal la naa leen lool, parce que Macky Sall bu ko nit ñi bañee 185% yi man la. Sama communication, sama taxawaay, rawatu Touba ga ma dëkk. Macky Sall bu ndee ba xam ne dama ko sonal, mu tëj ma kaso. Parce que nit ki moom boo ko sonalee te xamul nu mu lay def, nan lay jàpp tey.
Te boobu tooñoo ko woon tamit.
Te boobu tooñu ma ko woon. Ba pare damaa nekkoon député.
Tooñoo ko woon. Ah, li nga waxoon nañ ko interpréter moo garaaw de.
Xam nga déedéet, xam nga man li ma waxoon affaire ay affaire jaay suuf ak yooyu. Nga suuf moom, yow mi sax bu la neexee boo amee suuf jaay ko. Man mii di wax dama jaay suuf.
Voilà, Amaguma suuf.
Man dama jaay suuf, man fi mu doon nii, fi mu doon ko bëgg suuf ma jaay la. Loolu du question que c'est une maanaam politique. Boo nekkee dem ba am chef de parti politique, nit di wax noonu affaire politique, waroo see maanaam ki da ngay muñ.
Da ngay muñ.
Yàlla bu la dénkee da nga war a muñ yaatal.
Loolu dinañ si ñëw léegi bu ñuy waxtaanee liberté yi.
Loolu moo tax may waxtaane sama doomu ndey yi. Il faut que ñu gën a yaatal seen xol yi. Fi ñu jaar dafa métti méttiwaay boo xamante ni bu ñu maanaam tax ba li daloon Macky Sall dal leen.
Loolu dinañ si ñëw léegi bu ñuy wax.
Parce que jàpp bu bari baaxul. Loolu moo tax après bi loolu amee, comme man dama àndoon ak ñoom, def lu ma mën nag ngir mu bañ a dugg kaso.
Léegi
Bi mu duggee kaso, def naa lu ma mën pour mu génn si kaso bi. Parce que man maa seet sëñ Muntaxa.
Sëñ Mountakha yóbbu ma si Macky Sall, ma dem si Macky Sall. Sëñ Mountakha yebal ma si Ousmane Sonko, ma dem si Ousmane Sonko. Waxtaan wi tàmbali. Sëñ Mountakha ñaan si jàmm am, Ousmane génn, man ma watu loi am na si biir Ousmane génn. Loolu laa man. Wax ko ni ko boo nekk candidat ma jàppale la. Bu nekkul candidat kenn benn candidat bu bëgg ma jàppale da nga may seet. Ah, 2029 ngi ñëw, bu Ousmane nekkul candidat, même Diomaye bu nekkoon candidat 2029 bu ma seet si du ma ko jàppale bu ma neexee, parce que maa moom sama bopp. Parce que bu fi nekkoon 10 at, kër gi maa ko moom, oto yi maa ko moom, Sëñ Tuubaa sama maam. Du ma ko yëg mukk, parce que dépense 5 ans maa ngi ak moom boo xamante ne maanaam lan lay dee dara. Kon day war ni man awma lu may dund si ñoom, maanaam awma lu ma soxla si ñoom. Soxla mu tur, maa leen gën a siiw, xanaa bi nekk président leen siiw ak premier ministre, parce que avant boobu xamuñu leen woon. Te man siiwoon naa avant boobu. Teraanga bi ma Yàlla mayu leen ko, parce que sama nguur gi ma Yàlla jox du jeex. Yi ma yor maa ko moom, te lim yor dañ leen ko dénk. Kon kooku lan ngay daw? Mooy wan ni ñun réew mee ñu ñor, mais nit ñoruñu. Moo tax bi nga xamante ne nguur gi jeex na, gu Macky Sall gi, tama xeex ko ba pare. Bin bëggee ma nekk si opposition bi ànd ak ñoom di xeex ñi, dama leen du ma ànd ak yéen. Parce que àndu woon ak yéen si nguur. Koo àndul si nguur te nguur gënoon a neex, mu dem opposition nga bëgg ànd ak moom si opposition bi, ma ne ko du ma ko def. Sama ngor mayu ma loolu. Man damay cohérence. Est-ce que Cheikh Abdou Bara Dolly ku ko gis mu nekk foo xamante ni Abdou Mbow dañ fay toog, ay ñoom Aïssata Tall Sall, ay ñoom Cheikh Omar Anne, ñooñu ñuy xas ñoom Sonko nga di ko fekkee, est-ce que loolu man gor naa gor googu noonu war ma ko def? Du ma ko def parce que defuma ko woon. Kon loolu moo tax ma jël engagement ak bëggum bëgg Touba ak bëgg ñoom la nga xam moom laa leen yéene woon mu réussir, ma jël ni sama engagement damay ànd ak ñoom. Kum neex baax na, kum naqari yaa xam.
Tey yaa ngi doon wax léegi ci lu doxul ci réew mi. Ñu bëggoon xam ba xam secteur bu sensible la, parce que secteur la bu war a doxal réew, te gis nañ ne économique Sénégal dafa am lu bari daf ci situé, muy port de Dakar. Est-ce que port de Dakar, Waly Diouf Bodiang bu nekk foofu, est-ce que mu ngi def liggéey bu mucc ayib comme moom ni mu koy waxee, wala yow da nga jàpp ne port doxul?
Waaw, li ma jàpp mooy port ci résultat yi ma mujjee gis, am na augmentation.
Waaw,
Kon mi ngi doxal. Xam nga nit mën ngay liggéey te doo bari bruit. Mais port jamono yi dund yi, jamono yi muy dund nii ci joyante bi ak jubbante bi ak ni nga xam ne noonu la tasaaroo woon, sa waay fexe ba defal lépp. Mooy Waly Diouf mi ngi ci yoon bu baax bi, bu continuer dana gën a may port li nga xamante ne mooy koom-koom boo xam ne dugg pour doxal Sénégal. Mi ngi dox, mais ñi nga xamante ne xëy na bëgguñu mu dox nag, ñu naan mu doxul, port doxul. Xam nga kenn ku nekk am na tey loo xamante ne moo tax ngay wax. Mais man wér na ma ni man mi nga xam damay indi ay oto, di indi ay marchandises, xam naa ne port léegi la gën a gaaw. Léegi tamit la gën a maanaam am performance ci par rapport bu njëkk. Parce que bu njëkk amutoon organisation. Kon il faut ñu féliciter Waly pour mu gën a continuer, gën a ubbiwaat, jàppale aussi tamit ñi nga xamante ñooy liggéey secteur port bi pour que port bi mën a jëm kanam. Mais li doxul ci réew mi, fi nga njëkk a war a tàmbalee mooy mbay mi. Mbay mi doxul. Ministre bi nga ko dénk, bu ma doon waaje dama koy dàq.
Ministre de l'agriculture.
Waaw, dàq ministre affaires étrangères. Ñaar yi moom.
Ñaar yooyu dañ war a dem.
Ñaar yi moom war nañoo dem moom.
Ah, est-ce que duñ ci boole tamit ministre de la communication?
Ministre de la communication.
Aliou Sall.
Aliou Sall.
Moom presse bi dañu ndërmeelu.
Waaw, xam nga Aliou Sall presse bi nërmeelu na. Mais presse bi il faut que ñoom ak ñoom ñu mën a liggéey. Lan mooy maanaam ak sotal xaw ma ko. Mais gouvernement bi, Aliou Sall ministre de la République, dafa am lu tax ñu dénk ko. Mais loolu ñu tax ñu dénk ko nag, bu fekkente ne presse bi si boppam, yoon bi war jaar jaar na fi, ñoom ñu jaar yoon bi war a jaar, jàmm war am seen diggante. Mais xiiroo beeg ŋaayoo bi bari na. Loolu moo tax ma jàpp ne bu xiiroo ŋaayoo bare, te yow mu wér na ni maam sa presse réew bokk na si dëgër démocratie bi, da ngay jéem a xool nañ ne sensé wala ñooy waxtaan ak ñoom pour loolu mën a continuer. Mais daal xam nga dafa am ay secteurs yoo xamante ni moom day doxal réew mi, muy agriculture, affaires étrangères. Loolu moo tax ma cité ni ñaar yooyu dañu war a tëb.
Ñaar yooyu daal nga jàpp ne fu mu toll nii moom urgence la ñu tëb.
Ñu tëb, waaw.
Donc remaniement forcément dafa war a.
Loolu laa jàpp. Waaw, loolu laa jàpp. Parce que mbay mi baaxul. Information yi jox yëpp du suba du dëgg. Baykat yi sonn nan, engrais bu jotu ci si. Ba pare ñaar yooyu affaires étrangères muudu muudu yi sonn nan, bu leen jàppee duñ gis kenn, bu leen problème passeport fu ñu jot si day jafe. Oto yaa ngi ñu bëgg yokk at bi mënuñu ko yokk. Yooyu yëpp dafa am ay problème. Loolu nag jàpp naa ni ñaar yooyu dañ ko war a def, parce que li ma lay wax rek dafa lay jox chaque jour.
Loo xamante ni firnde la. Man mi wax ak yow, sama soxna dafa dëkk Saint-Louis, Missouri, États-Unis. War a jóge Saint-Louis, Missouri dem New York wuti passeport. $500 ngay dagg bee avion aller retour. Booy dem aéroport da nga paas $30. Boo jógee wàcc aéroport New Jersey da nga paas $50 pour dem si consul bi. Yenn nga ñibbiwaat, ça fait boo xoolee 300, 350 francs CFA pour nga am passeport ordinaire, pour loolu lay doon. Est-ce que loolu ñëpp mën nañ ko? Loolu moo tax ñu war def organisation boo xam ni dañuy am ay valise diplomatique yoo xamante ni dañuy topp maanaam par état bu nekk, ñu ni suur sàngam def ay communiqué bind ko, ñu ni suur sàngam ba suur sàngam valise diplomatique dana dem béréb sàngam, dana fa am 5 fan, dana fa am une semaine. Bala faa jógee defaral ñëpp passeport, ñu fa am passeport. Bu ko defee après léegi suur bi ku defal sa passeport nga dem, bu ko defee mu jàll si beneen état. Bu ko defee maanaam pendant 6 mois, 7 mois, ñu tasaare maanaam Afrique, Asie, Europe, Amérique. Suba Sénégal yi xaw a nooy waat, mais bari na ñàkk seen kër ñoo xamante ni problème passeport moo tax ñàkk seen kayit yi.
Jërëjëf.
Oto yi nag moom na ko Ousmane Sonko yokk, parce que loolu nag demande sociale la. Ba pare muudu muudu yi ñu nekk bitim réew dañoo suyee si procès bi. Nit bu la lebalee dara, la mu bëgg da nga koy faye. Te ñoom seen bëgg-bëgg mooy nan yokk oto yi, def ko aas oto yi, nan ko yokk, jàppale leen si problème passeport, yombal leen ñëw bi, ba pare bu ñëwee ñu bañ leen sonal si aéroport.
Jërëjëf. Ñu jàll ci beneen sujet bu ñuy jàll nag.